Même ci diggante Macky ak Sonko boobu tey, ki ci am ndam li xam naa ko bu yàgg, waaye nag.
Chers amis fidèles internautes Sunugal 24, fu ngeen mëntu nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyooti ci seen émission bu mag bi la nga xamante ni moo di Xalima gu ñaw. Ni leen koy waxee, mooy émission bi ngeen tànnal seen bopp. La ko waral du leen lu dul njëriñ yu am solo yi fi bàyyi ko di jaaree ci borom xam-xam yu sell yi nga xamante ni dañuy am mbégte di ci dajee ak ñoom. Tey nag ma seet si waat sama jolof jolof bi, soxna Ndeye Ndiaye, di la nuyu, di la ziar ak sañse bi, bàyyi la nga nuyuwante ak ñi lay bàyyi xel ci Sunugal 24.
Waa sëñ Mansour, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di la ñaanal sama kàddu gi fekk la ci jàmm. Maa ngi nuyu askanu Sénégal gépp, àdduna wërngal këpp, kenn ku ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen ñaanal jàmm. Kilifa aada, kilifa cosaan, góor mag ndaw.
Macha Allah.
Ndeye Ndiaye Jolof dugg na sa biir kër di la jox loxo. Bu dee yaay maa ngi lay nuyu, bu dee papa tamit maa ngi lay nuyu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci loolu hôpital yi, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen sago. Ñi nga xam ne tamit caabi ngi leen di féete ginnaaw, yàlla na leen suñu borom génne tañ bañ faa delluwaat. Way dawlu yi, yàlla na leen Yàlla yërëm taxale leen aljanna firdawsi ci barki Sëriñ Fàllu.
Macha Allah, barki Sëriñ Fallou, ñu ngi laa sant di la gërëm. Mais ma fekk la mu mel ni ku nekkoon ci ab liggéey boo xam ne sax dafa mel ni dafa nekk ci cappaandaw li. Xam naa ne fa mu jëm mooy liggéey bi nga nekkoon fan yi ngir jàmmi réew mi mën a sax ci élection yi nga xam ne ni génn nañ ci niki démb. Liggéey bi nga nekk bu pareegul la wala? Parce que maa ngi la fekk ci kayit yaa ngi bind.
Waaw, liggéey bi moom li ñuy wax rek, jàmm lañ bëgg ci réew mi, jàmm lañ bëgg ci àdduna wërngal këpp. Ndax bépp koo xam ne yaay la wala papa, instant bi sa xel dalut, say nelaw doytut, ndax ku ci nekk rek yaa ngi xalaat lu ne ci sa biir njaboot wala lu ne ci Sénégal. Kon nag dañuy ñaan jàmm rek, ba tax na duñ jot moom duñ ko mës a am jot da duñ ko mës a am. Chaque jour rek ñoo ngi seet lu jëmale réew mi kanam, ci la ñuy dox guddi ak bëccëg.
Macha Allah, élection yi mu doonoon loo xamante ni comme ni nga ko doon waxee, waxtu wu nekk yaa ngi doon alerté, waaye itam yemoo ci woon di def ay sarax, ay ñaan ngir rek jàmm mën a sax. Ginnaaw élection yi, ban jàngat nga ci am par rapport ak résultat yi nga jot a dégg?
Xam nga jullit day nangu dogal. Natt bu ñëwee muy nattu jàmm, danga koy nangu, te lépp nattu jàmm la. Ndax tey ku ci jël réew mi tey jii wala ku ci am ndam, danga ko war a sante Yàlla suñ borom. Xam ne boo ko amul tey rek amoon ko démb. Kon ku ko ci amul rek nga xool ne ñun ñëpp ñoo ñu jaboote, ñun ñëpp ñoo ñu jaboote, te jàmm lañ bëgg ci réew mi. Kon Yàlla nañu ko suñ borom defal. Ku ci am ndam, jëlal sa ndam tam jig la. Ku ci amul ndam, santal Yàlla te wëri leneen, ndax boo amul tey rek suba di nga am. Ñu bañ cee xëccoo, bañ cee ñiiroo ko ŋaayoo, te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Loolu daal lay wax ni ñu ànd ak dal ak jàmm. Lu ci waay ma am rek na ko sa morom gërëmee ko ko, santee ko ko, jàppale ko ci. Ndax bu fekkee ne defar Sénégal moo ñu tax a jóg, yaakaar naa ne ku ci am ndam rek sa morom war na mën a jóg jàppale ci ndam jooju. Bu dee defar rek moo ñu tax a jóg, war nañ ko mën a am. Kon nag ku ci am ndam rek Yàlla na ko jikk. Li nga xam ne moo jot a feeñ, bu dee dëgg la, nañ bàyyi mu sedd, te ki am ndamam mu jël jàpp njàmburam. Lii la te doxal.
Macha Allah, mais buñ jotee gis comme par exemple ku mel ni Ousmane Sonko, taxawaay wala boog jéego yu am solo yi nga xam ne feeñal na ko ci élection yi, malgré que moom ci boppam bokkul woon sax ci ñi doon xëccoo, mais nag mu mel ni képp ku mu teg loxo rek gis nañ ne am nga ndam ci kii bi. Est-ce que gënul leeral aw yoonam ci ne présidentielle yi ñu dëgmal mën nañu am ci moom yaakaar?
Loolu moom
Donte wax ci teel.
Duma ci mën a sori, ndax li tax duma ci mën a sori, man Yàlla dafa sàkk guddi sàkk bëccëg, te lépp sutura la. Tey su ma waxee ci Sonko, Macky mer. Su ma waxee ci Macky, Sonko mer, sama borom kër mer. Sonko moom su ma ci waxee, sama borom kër suba du ma jox dépasse. Kon nag naa ci wax lu ma xam te du mooy dëgg. Sonko moom naa def nii rek, ndax yaakaar naa ne man carte bu moom Macky Sall laa ko joxoon. Wax dëgg Yàlla, Macky laa waroon woteeloon ñaar yëpp. Waaye nag Sonko moom sama borom kër bee ko bëgg, kon dama koy bëgg force, bëgg force Sonko, bëgg force laa lay def.
Macha Allah.
Waaw.
Am solo, soxna Ndeye Ndiaye. Macha Allah, waaye ni mu ko waxee, Ndeye ji Seex lay doon, parce que ñëpp la fi nekkal. Ku ñëw ci këram di nga xam ne ñëpp la fi nekkal, parce que kilifa gu nekk nga fiy dajeel, waaye itam kilifa gu nekk mooy ñëw di ko diis ay aajo mu koy faj. Fi ñuy dooree tey waxtaan bi, ginnaaw bu ñu jógee ci analyse boobu wala bokk seetantal googu, mooy wàllu seet gi. Yaa ngi tiimati sa mbiru bopp mu di pettaaw, ba léegi yaa ngi ci fort.
Comme d'habitude.
Sant Yàlla bu baax, sëñ Mansour. Nee naa la yow su ma jàkkaar yow damay kontaan, ndax sama rakk sëñ Mansour lañ ko tuddee. Sama papa nag nax ma ci lool. Su ma a bàyyi rek mu ne ma Mbàkke, ndekete yoo bàyyi Tijaan la. Su ma a bàyyi mu ne ma Mbàkke, lu mu guddi guddi su ma ne ko bàyyi rek mu ne ma Mbàkke. Man de ne foogoon naa sama bàyyi ma nga ci murid, ndekete ma nga Tijaan la. Waaye ñoom ñëpp benn leen rek, murid ak Tijaan moom yaakaar naa ne ñoom ñëpp benn la, benn tarix bi rek la, ndax ñëpp a jëm ci Yàlla suñu borom. Wàllum seet gi nag dafa nekk loo xamante ni du lu may fortaat, du lu may jeex. Seet gi seetuma ko, jeexuma ko, kenn jàngaluma ko. Lu ma Yàlla suñu borom jox la, ma koy nangu bu wér, ndax tey Yàlla mënoon na maa nekk, ma nekk ci bureau yi wala ma nekk ci daara yi di jàngale. Yàlla suñu borom mu teg ma ci lii na moom ngay liggéeyee, ma fas yéene jàppale jàmm Yàlla suñu borom yi ba lu ma ci waaye lu ma ci am rek jël. Képp koo xamante ni am nga lu la jaaxal, billahi wallahi taalaay, duma la gëstu te dama lay gis. Am na ku ma coupé léegi, dafa fekk ma jàpp ci suuf ba léegi mënu ma ko seetal, mu mer ba na ma delloo ma li ma la joxoon. Kon ma ne ko sëñ bi bu ko nangu, bu ma la seetalee doo ko teggi, benn baat doo ko ci teggi. Bu ma la seetalee li ma la wax am nga ne ma amul, ma ba seet bis ni ki tey, ndax li may wax dama koy gis jaaran. Su ma gisoon sama bàmmeel tey man na maa dee. Damaa mën a seet ba àdduna bi xam ne man damaa mën a seet. Man sax sama bopp laa koy njëkk a wax, damaa mën a seet. Billaay wallaay taalaay, ku ma seetal gis la. Ku ci am lu la jaaxal wala nga am loo xam ne yaa ngi koy sikki sàkk am naag amut, wala nga am looy dëdmal te mënoo cee xam lu la leer, soo ma wooyee ma wax la ko. Même ci diggante Macky ak Sonko boobu tey, ki ci am ndam li xam naa ko bu yàgg, waaye nag ñaari parti la, benn bi sama jëkkër la, benn bi man la. Benn bi sama jëkkër nag moom ci laay ñibbi, ndax nag waaye nag dinaa la wax na la lu ci leer rek xam nañ ko bu yàgg, waaye man defar laay def, du ma yàq. Defar moo ma tax a jóg, kon nag liy yàq rek du ma ci dugg. Waaye képp koo xam ne am nga lu la jaaxal nga woo ma, dinaa la seetal ba mu leer, te lépp lu ma la wax du dëñ.
Ci biir seet googu, boo seetlee nit ki ba pare, bu dee ko soxla bayre la, soxna Ndeye am na ay bayre yu garaaw yoo xam ne da koy joxe.
Bayre yi dafa bëri façon. Dafa am bayre boo xamante ni pour ci sa wàllu njaay la, am bayre boo xamante ni pour sëy la, muy góor gi di jigéen ji. Ndax di nga gis góor goo xam ne day am alal, am jàmm, am lépp, waaye amul sensu jigéen. Buñ la sangatee ci bayre bii, da nga ami jigéen ba gis ko la ci gënal nga jël ko. Bu dee jigéen la, danañ la sangat bayre boo xamante ni di nga gis ay góor ba seet ku la ci doy nga sëy ak moom te Yàlla tax. Te bayre boobu du ruus. Bayre bu ñu lay defal nga dem ba mu yàgg na man sama bayre bi ma amoon sax dafa mel ni dafa dëñ. Déedéet, bayre bi bu ñu la ko defalee ba pare, dañ lay bindal Alxuraan tegal la ko ci kaw, su jàppee sayee dootu dëñ.
Est-ce que des fois dañ naan xam-xam bu ñuul moom la soxna Ndeye di jëriñoo, parce que li muy def dafa efficace trop, lay defal léegi nga gis léegi.
Yàlla xam na ko, taal ak matt ak pétrole laa lay defal. Bu ma la liggéeyalee ci sunguf, man sama maam pël la. Lépp lu may liggéeyal nit, du ma bind Alxuraan rek jox la. Alxuraan moo gën ci lépp looy gis ci àdduna, waaye nag dafay yéex pour ni nga ko soxlaa. Tey sëy bu doon tas tey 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 tey, wala jamono ji di jaxasoo lool lool lool, boo defee sunguf ak reen defar gas teg ci saa si lay daal di jàpp. Waaye bu dee Alxuraan dina diire, ndax juróom-ñaar lay jël. Juróom-ñaar yooyu nag mën na nekk juróom-ñaari bés, mën na nekk 14 fan, mën na nekk 40 guddi, ci kaw ni muy gaawee jàppee rek. Waaye bu dee sunguf ak reen def léegi mu sotti léegi.
Joni joni.
Joni joni la. Loolu moom ci wàllu fas la ak sunguf. Lu la ci jaaxal rek boo ñëwee, bu soobee Yàlla mën na lañ ci jàppale ba nga gis ci sa bopp.
Ci wàllu fas, fas gi nga tudd noonu sax ci lay taxaw. Fas ñu bëree bëri desal ko ginnaaw ci bu dee milieu bi ñu nekk nii, te yaakaar naa doon na loo xamante ni ku ko amul wala boog ku ko xamul, mën naa leen lu bëree bëri ump na la ci milieu bi nga nekk nii.
Waaw, fas gi moom dafa bëri façon, ndax dafa am fas goo xamante ni yow mi nga xamante ni dangaa nekk homme de tenue, léeg-léeg nga dem mission, ay xeex ak yëpp fekk la fa, mën nañ la defal fas gi, day téye jaasi, day téye paaka, day téye bant.
Ci tul lay dox daal.
Waaw, day am làppataake. Yooyu yëpp dañ la koy defal ci fas gi. Am na fas boo xam ne tilimut la tudd. Buñ la ko takkalee balaa tilim nga am borom kër wala nga am soxna. Beneen bi ci des, dañ la koy fasal pour yaa xam noob la, Yaa xam ci koy nangoonteel palaasam, yaa xam leneen loo bëgg rek, waaye fas gi moom.
Mën naa ne soxna Ndeye kon ay soxlaam yu bëri ci.
Waaw, fas gi moom képp kuñ ko defal moo kànnaar bi du taxaw. Kànnaar buñ la ko defalee ay waxtu la, buñ la ko xëyee defal dañ la wax waxtu bi muy jàpp. Soo ko soxee sëf ko li nga ci bëgg, da ngay toog mun a jëmee ci sa kaw, wala soo ko woowee wax ko li nga wax li nga bëgg, ci saa si la la koy defal. Amul bañ. Waaw.
Macha Allah, xam-xam am na, loo ci amul rek nel amoo ko, mais nag nangam amul moom yaakaar naa ne kon ku dégg soxna Ndeye di nga xam ne wax ko wóorul. Mu ngi ci 77 251 05 70 wala 77 409 80 92. Ginnaaw fas googu tudd nga xombuli muy kànnaar bi. Yaakaar naa ñi ko xam ñu ngi woo ñeneen pour ñu ñëw jël si ko.
Bëri na.
Lim làmbool bëri na de.
Bëri na trop. Xam nga liggéey dafa bëri te wute. Am na ñoo xam ne ni kànnaar bi buñ koy sox, bu benn nit am na, bu 24 nit am na, bu juróom-ñaar nit am na. Bu 24 nit bi nag, comme ñi nga xam ne dañuy def politique, bëgg tey kii nga xam ne mooy maire koñ bi, bëgg nga koo téye, nga woo ko juróom-ñaar yoon dugal, daal di jël puso bi jam génne, woowaat beneen maire ba nekk koñ bee ñaan sa soxla, daal di tëj, jël puso bi dugal génne, ba mu nekk 20 nit ak nangam. Kooku waaw dina ko am. Am na boo xamante ne bu dee da ngay kànnaare xale bu jigéen, waxuma la kànnaar nga def ko lu bon de, kànnaar pour li nga bëgg ci moom, bu dee de sëy la mu nangul la. Kooku moom boo ko defee balaa jant bee su nga gis ko. Kànnaar ba ne boo ko defee moom juróom-ñaari fan lay diire nga am li nga soxla, ndax koo woo wax ko dina la nangul de, waaye day xalaat, te bu xalaatee du bañ. Bii nag moom boo bëggee jigéen ji moom pour nga takk ko, wala góor gi pour mu takk la, boo koy sox balaa ngoon loo ko wax dina ko def, te dina ñëw toog ngeen wax. Am na darab yoo xam ne suñ la ko defaree léegi, yaay xam sa sëy la, yaa xam safar la, yaa xam ku mën a doon te ngeen bëgg a sëy. Bu ciy toog day mel ni sa ngoon a gàllaji, loo ko wax da koy def ci àdduna. Fii ak waxoo ko jugal du jóg, dina toog déglu la.
Ci darab nga koy.
Te waaw, te daram lañ koy def, ndax am na góor ñoo xam ne buñ lay bëgg moom doo ko jox garab yi sang, waaye mën nga ko def loo xamante ni moom bu ci toogee du mën a dem.
Il faut ma taxaw.
Loo bëgg dana ko, bu ci xasee toog rek jeex na.
Parce que soxna Ndeye, des fois mën nañ ne sëriñ bu ci nekk wala boog ku ci nekk ak système bi ngay liggéeyee, mais xarañte bi ñuy gis ci sa liggéey, parce que darab lu raar la ñuy dégg ñu koy utiliser ci lu ni mel.
Waaw, darab bi am na, parfum bi am na, cuuraay bi am na.
Est-ce que
Ndax dama naan yow sa jëkkër dafa naqari deret ba bëggul nga dem ci sëriñ, te jamono jii ñu toll nekkul jamono joo xamante ni da ngay togg def lu baax, wax lu baax tax ñu may la jàmm. Mën nañ la ko may de, waaye keneen ay jógee ci làng gi tàng jër, munu fee def lu baax, munu ko fee wax, waaye bëgg na fi ndam, ba tax na day ñëw indi la ay problème yoo xamante ni mënoo ko nettali, wala mu ñëw yëkkati la sa sëy daju ji. Loolu nag dafa jar nga téye sa sëy, ndax tamit sëy ku sëy jur fa say doom, soo sañoon tey jii da nga fay toog ba dee fekk la fa, bañ teg la ci jàggi rek, waaye kër googu doo ko génn. Léegi nag nga sëy fa am fa ñaar doom, ñetti doom, sa jëkkër jaxase nañ bopp bi, dem nañ ci sëriñ si ba tasaare njabootam, sa jabar déqati ko na dem. Léegi nag boo ko xamee doo teel a jóg sa bopp ak sa njaboot, ndax ku sañ tey jii soo fa juree say doom naawtal ak jàmm, waaye yow buñ la yëkkatee nan ngay def? Kon képp koo xam ne am nga sa jëkkër téye ko, téye ko. Képp ku ci am sa jëkkër téye ko. Téye bi nag waxuñu la nga téye sa jëkkër ba pare di ko toroxal, di ko wax lu ko métti, di ko ko def, ndax dañ ne kenn ku ne bu sañoon dinaa fa jur lu ñëpp di sukkal. Góor mënu koo wax de, ñun jigéen ñi ñoo koy wax. Sama néegu sëy bii dinaa fi jur lu mel ni Serigne Touba Mbacke. Jigéen rek moo ko mën a dam, waaye góor mënu koo dam. Kon ñun jigéen ñi ñuy sëy danañ def suñ digganteeg suñu borom kër yi ba mu neex, ba pare danañ ci jaamu ba dee fekk ñu ci. Képp ku ko ci bëgg nag soo ma woowee dinaa la seetal, dinaa la ñaanal ba sa sëy du am problème te di nga ko dund ci jàmm.
Macha Allah. Bokk ci leneen loo xam ne nii dina bëri loo koy defal nit wala nga digal ko ko muy ay sarax, ginnaaw boo ko seetlee ba pare, sarax ban cër la am ci liggéey bi ngeen di def?
Xam nga sarax, Olof Njaay dafa na sarax dina fanq sax deewin wu ñaaw. Gis nga tey booy jóg ci aw yoon nga génne sarax, boo ci doon am ndog sax danga koy am jàmm, yoonu jàmm ak salaam lay doon. Tey boo génnoon tey jii war a def soog ci mbedd mi wala lenn war laa dal, nga génne sarax, Yàlla fegal la lépp. Làmmiñ bu la samp ba sar ba commencé di la feebar, boo génnee sarax mu dëñ.
Sarax dafa nekk loo xamante ni dafa bokk ci doomu aadama, waaye nag ñu bëri farataaluñ ko. Sarax dafa bokk ci doomu aadama, ni nga fonkee say julli juróom, nan nga war a jàppee sarax nga di ko fonk, ndax dina la jàpp ci lu bëri.
Macha Allah. Est-ce que nit mën na toog rek, par exemple, mu neex ko muy jël ndox saraxe, jël fruit saraxe? Li ci gën yaakaar naa mooy mu seetlu ba xam lan mooy sarax.
Waaw, xam nga sarax moom.
Ndax dina am ñoo xam ne dañuy toog rek dégg sarax sarax rek ñu dem di sarax.
Xam nga sarax moom.
Des fois nga jënd soow sarax.
Kenn ku nekk la ngay joxe. Kenn ku nekk lan la wan rek na moom nga war a génne sarax. Ndax tey ji mën naa laa seetal léegi na la sarax bii nga war a génne, seetal keneen na ko sarax bii nga war a génne. Kenn ku ne rek li sa sarax laaj. Sarax moom bëri na te bokkul. Am na ñoo xam ne ndox kese la ñuy jël ne sarax. Am na ñoo xam te ndox moomu nag lam mën a fanq sax, nag wa nga rey sax mënu ko fanq.
Effectivement.
Yàlla xam na loolu. Sarax moom bu ko kenn xeeb, même bu la xale bu boo xëyee sax kenn digalu la ko, soo ko amee rek def ko, dina la fegal lu bëri. Da lay fegal lu bëri loo xam ne jafe-jafe buy ñëw ci yow rek, boo génnee sarax Yàlla xam ne jàmm ngay am. Tey boo meroon ba nga xamante ni doo bëgg lu du xeex, nga dem génnee sarax, da nga gis sa xol bi giif. Wallahi.
Am na solo. Macha Allah, mu ngi noonu soxna Ndeye Ndiaye sama jolof jolof bi moom laa janool tey, nekk ci 77 251 05 70 wala 77 409 80 92. Am na nag boo xam ne mu ngi ci sama table tey wala boog sa table wala table internet yi. Muy xaw ma soccu la wala ay bant la de.
Lii socc la.
Foog ñu gis ko.
Lii socc la de. Socc yi man nee naa leen man damaa bëgg doom, damaa bëgg sama borom kër, dama bëgg njaboot. Ndax njaboot tey bés boo demee ba sonn ba sonn, doomu jàmbur du la yor, sa doom moo la yor. Soo gisee mënoon naa bañ a publicité laax bi de, ndax maa ngi ci liggéey macha Allah. Boo duggoon ci biir li fi nekk ci enveloppe kenn xamul nu mu toll te lii la.
Dinaa ci ñëw.
Gis nga socc yi tey yaa ngi am problème ak sa jëkkër, xuloo xeex kenn defatu ko, ñu ne diwa ngay histoire ak jëkkëram wala diwa ngay xuloo ak njabootam. Loolu dafa war a jeex ci àdduna bi. Doom boo ci munta yedd mu normal, wool ci nekk yedd normalut, demal nga wuti ay ñaan. Jëkkër boo mënul am ak moom jàmm, mënoo yedd, mënoo waxtaan ak moom, waroo mën a xuloo ak moom, ndax du respect. Sa borom kër boo toogee xuloo ak moom, say doom gis lañ, wërsëg bu waroon a ñëw ci sa njaboot rek day dellu. Sa jëkkër boo toogee di wax ak moom ci kanam njabootam, ku ci waroon a am barke ci xale yi, barke bu bëri day wàññeeku, da ngay dem mat sidditu xale yi. Kon nañ jéem a def ñaan rek. Nee naa leen ku leen nax tey du leen nax suba, ndax yaakaar naa ne boo naxee benn nit mu yàqal la téeméeri nit. Tey boo jëlee socc bii, nga jël lem bi, fexe nga defar ko ba mu yegg, ànd ceeg sa borom kër, dina la may jàmm te dootu dem fenn, te loo ko wax dina ko def. Beneen bi socc bi boo ko jëlee toog di waxtaan ak moom, xañ na boo ko waxee waxtaan ak moom, su bañee bu demee tuuti day desiwaat, ndax day yeddaat boppam, dana di ko toog te la nga ko wax dina ko def. Su ko defee kër gi am jàmm, xale yi mën a jàng seen njàng mi normal. Gone yi ngay gis ñépp ñuy redoubler, seen yaay ak seen papa yi amuñ jàmm ci biir kër gi. Billahi wallahi tallahi. Gis nga yaay ak baay bu juboo ci kër, doomu may jël première, doomu may dagg première, waaye yaay ak baay chaque jour problème, chaque pour xale yi dañ koy def ci seen bopp. Bu ñu demee toog ci école ba dañuy xalaat loolu, sama yaay ak sama papa lañ war di jote ba chaque jour ñoom ñaar dañuy coow, duñu toog, duñu waxtaan, duñu def dara. Ku ci nekk yaa ngi bere yor sa téléphone. Sa papa ak sa yaay ña ngay bëre fee, kaf gi, ree gi, lekk yi baax yi. Ah, kooku doom bu jàng bu amul bac ñu laaj ko ko nag da koy am, Yàlla xam ne da koy am. Kon nag yaay yeeg papa yi nañ ñu jàppale, dimbale suñ njaboot gi ba ñu am jàmm. Su ko defee xale yi luñ dagg téye ko.
Mu ngi noonu soxna Ndeye, yaakaar naa ne kon li nga wax ci socc yi, képp koo xamante ni dégg na ko rek te ab sëyam xawoon naqari, la war mooy mu defi jéego ngir fexe am si. Waaye am na beneen boo xam ne mu ngi ci suñu table ji, muy béjjën boo xamante ni xaw na gudd, xaw ma nag xooba la wala lu mu doon.
Béjjën bi affaire la. Béjjën bi moom am na beneen tur bu dul boobu. Sama Faat Njaay mii sama turandoo la. Waaw, sama turandoo la de. Lépp loo xam ne day xew ci jour bi, su ma ko dégloo dina ma ko wax bala maa yeewu.
Day indi information.
Waaw, su ma xëyee dina ma ko wax bala maa yeewu. Su ma yeewoo fajar ba julli ba pare, dama koy déglu li may wax, te lépp lu ma wax balaa ngoon, balaa jant bee so, dama ciy teg sama bët par benn benn ba mu jeex tàkk.
Est-ce que
Yàlla xam na ko.
Kii moom, wax dëgg Yàlla, lu ñu mën rek, xaaj bi yëpp moom moo koy liggéey.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais ba tey am na beneen bu ci kii bi, ci sunguf bi, donte ne daan nañ ci wax, waaye nag li ñuy wax, wax waxaat du bëri wax. Yoon bu nekk dina am koo xam ne nii mu ngi doog a jot ci wax ji. Sunguf bi, efficacité am doonatul lu ñuy laam-laamee, mais nga leeralal ñu ko rek.
Gis nga sunguf bi mooy laax bi, dugub bi suuna la. Dugub bi suuna bi, ñun ñoo koy bayal suñu bopp ca tool ya. Mu mën lépp nag. Laax bi, képp koo ko defal, bu fóotee du fóotaat. Képp kuñ ko defaral, bu fóotee du fóotaat. Bu dee ne yow mi nga xamante ni da nga am 45 at amuloo doom, waaye sa fóot mi ngi ñëw, buñ la laaxalee nga ëmb sa doom. Fii ba yaa ngi gis sa fóot rek, heure buñ la laaxalee nga jël sa ëmb doom. Ndax dama naan jigéen boo xamante ni xale nga, nga sëyi ren, bu déwénee war nga boot. Boo bootu nag, am na leneen lu ci laxasu, waaye li ci laxasu, buñ ko xoolee ba xam ko rek, bu ci Yàlla suñ borom àndee, danañ la jàppale ba nga jël sa doom boot. Laax bi, képp kuñ la ko laaxal, weer bi boo fóotee, weer bi di ñëw doo fóotaat. Yàlla xam ne bañ ko dalee liggéey léegi mu mat 25 at wala lu ko ëpp. Waaw, léegi mu mat 25 at wala lu ko ëpp. Ndax man xale laa njëkk a liggéey. Man damaa bëgg doom. Xale laa njëkk a liggéey, xale buy tàngat, xale bu jeex karaw du am karaw. Xam nga soo yoree yàmp doo am karaw. Xale yooyu laa njëkk commencé di gasal. Benn bés ma dem gasi ba nga xamante ni pare naa ba ne ñibbisi moo des. Am benn sama yaay ju ma ko doon gasal, desul lu dul damay ñibbisi. Yi daal ma tiim rek yem ci sama baay. Mu ne ma: "Yow Ndeye Ndiaye yu juddoo goo di gas, xam nga da ngaa nar dagg sa takk ndeer bi." Ma ne ko: "Yaay diw moo ma yónni ne ma utalal doomam ji dafa ndaw, ma sangatal ko ndax mu rëy." Mu ne: "Lu tax waxu ko ne ko kañ dem sama papa nga ñëw di defal sa bopp?" Ma ne ko: "Bàyyi, dama doon nëbb di ko defar rek, damaa gës rek mu caw ma jaas ji jë. Sama lëgët baa ngi nii, maa gës rek mu caw ma jaas ji." Ma daw rek ngaa bu jaas ji dem sama maam, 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 sama baay caw na ma jaas ji. Mu ne ma: "Laay, sa baay la ko caw?" Ma ne: "Moo ma ko caw ci jë, dafa ma gasal yaay diw garab rek mu ñëw." Sama baay commencé wax na kii juddoogul commencé di gas. Sama papa taala na ko: "Gis nga kii, mënoo koo tee faj. Doomu ñay ñay rek lay doon. Mënoo fexe fexe ba Ndey Njaay mii du mës a dugg ci seen bagage yi, da ci dugg far force, mënoo ko ci dindi." Ci laa commencé faj ba léegi may wax ak yow. Xale laa njëkk a faj, te man xale rek laa bëgg. Képp koo xam ne yaa ngi am jafe-jafe ba mu des dee, man dinaa la ko jàppale. Ak noo mën a amee nag, ak noo mën a dikkee. Man dama soxla xale bu wér, ndax xale bu wér mooy tax ndeyam am jàmm, baayam am jàmm. Yow mi nga xam ne da ngay sëy amuloo doom, war nga ñaan lu Yàlla suñu borom mu may la doom, te foo ko ñaan loo Yàlla dina la ko may. Laax baa ngi nii, képp ku ko soxla boo ñëwee dañ lay laaxal, jox sa jëkkër loo xam ne bu ko naanee ndox bi dina mën a am walax njaan. Yàlla suñu borom may leen njaboot ci barke Sëñ Fallou.
Incha Allah, ci boobu laa jëm si woon sax, muy góor gi nga xam ne mooy doon dafa am jafe-jafe kàttan. Comme ni nga koy waxee, ñu bëri dañoo jàpp ne góor rek kay néew kàttan, waaye daanaka ci yow laay déggee ne jigéen itam day néew kàttan.
Jigéen a gën a mën a néew, jigéen a gën a gaaw néew kàttan. Ndax yow war nga am 25 at néew kàttan jigéen ji. Góor mën naa dem ba am 50 at, 60 at commencé néew kàttan. Jigéen fi muy néewee kàttan, sama moromi jigéen yi may déglu, xam nga jigéen bu jant bi so rek ci la war a préparer sëyam. Jant boobu buy so nag, yow ci ngay feebar, yaa ngay jàmbat ndigg la, yaa ngay jàmbat tànk yi, yaa ngay jàmbat bopp ba, yaa ngay liw, yaa ngay ñaq, yaa nga tëdd ca biir néeg ba sàngu. Kooku yow lan nga am ci sa jëkkër? Dootoo ko tal di. Kon kay néew kàttan baa ngi noonu. Jigéen day néew kàttan lool lool lool, ndax da nga dem ba mu yàgg yow sa xel dootu nekkati ci sëy ci àdduna, da nga koy bàyyi tout. Am na ñoo xam ne jéeg yi xaw a dëgër tuuti la ñuy doon de, waaye dañuy bàyyi nag man lu loolu man pare naa ci, dootuma ànd teg sama jëkkër. Dem ber. Bu sa jëkkër amee beneen jabar nga bàyyi ko kooku, yow dem toog. Da ngaa néew kàttan ndax mënatoo ànd ak sa borom kër. Ni góor di tëlee noonu la jigéen di tëlee. Beneen bi ci des, xam nga damay gis, maa ngi gis ñu bëri dañuy nekk ak seen goro yi naan kii du am doom, kii du am doom, ginnaaw du am doom nag nañ ko wutal wujju. Yàlla xam na ne xamuñ la xew ci biir de, ndax feebar boobu mën na dal góor gi, mën na dal jigéen ji. Su dalee jigéen ji mën nañ ci jàpp, bu dee yaa ngi gis fóot da ngay am doom, boo gisut fóot nag doo am doom. Léegi nag suñ la laaxalee te sa jëkkër fajuwut, amul sens, doo ëmb. Waaye su fekkee ne dañ laa xool gis feebar bi ci yow, sa jëkkër ni amu ko, dañ lay faj fajaale ko, ndax moom moo la mën a may doom.
Bu fekkee ne sa jëkkër moo yor feebar bi, ñu xool ko, danañ ko jox ay traitement ba pare, yow defal la laax bi. Su ko defee bu ngeen àndee seen doom ñëw, bu ci Yàlla àndee. Waaye nag du doom ñàkk ni ci kër gi rek ñu tëb rek ne ka fa ñëw moo ko fa indi, waaye góor gi warul ñàkk doom, déedéet. Am na góor ñoo xam ne ak jigéen dañuy sëy te nekkul jëkkëram, du fa mas a am doom, même buñ la laaxaloon doo am doom. Waaye am na jigéen ñoo xamante ni bu ñuy sëy si rek, weer bi ñu sëy si rek mën nañ ci jël seen amu doom. Man loolu laa xam moo normal.
Macha Allah, yaakaar naa ne li ëpp solo ci waxtaan bi mën naa ne daanaka weesu nañu ko. Soxna Ndeye Ndiaye Jolof moom la ñu àndal ci 77 251 05 70 wala 77 409 80 92. Am nag benn mbir boo xam ne bëgg naa nga moo xam soññ lañ koy tuddee wala benn message, muy sëriñ si nga xamante ni ñoo bokk lenn lu ñuy def. Par exemple kii day liggéey ci petaaw, kii moom nee na du laal petaaw, mais des fois ñu gis ay confrontation yoo xamante ni ay kàddu yu ñagas yu ñaaw yoo xam ne day dox ci diggante ay sëriñ soo xam ne ni ñoo bokk benn liggéey bu ñuy liggéey. Loolu yaakaar naa ne moom itam jot na ngeen wax ci.
Ñàkk gëm sa bopp, ñàkk gëm sa bopp moo waral loolu. Ndax yoon woo xam ne rek ku ci nekk da ngay jaar jàll, te ngaa wetu dem. Yow da yaa moomoo yoon wi, yoon wi mbeddam buur la, da ngay jaar jàll, sa morom jaar jàll, wetul dem. Ki man ak ki mënut Yàlla rek moo ko xam. Képp ku toog ŋàññi sa morom na mënut, man de du ma wax benn sëriñ mënut, ndax Yàlla ji la jox xel mu nga toog di liggéey, am na lu mu def ci sa bopp bi ba nga toog di liggéey. Waaye man lenn rek laay wax, muy sëriñ bu mu mën a doon ci àddina ci suñ classe yii, képp ku la seetal gisu la, mënu laa ñaanal. Gis nga seet ku lay seetal naan la am nga jëkkër, am nga doom, am nga alal, ngay tontu bañal, seetul la. Seet da ngay toog nga mel ni ku jàngu alxuraan ba mokkal ko, toog tari ko lépp, loolu laa bëgg. Waaye yow am nga jëkkër, an sa yaay mi ngi fi, an sa papa mi ngi fi, ana sa farwa, nga toog waxal ko. Kon kay yow yaa seetal sa bopp, kooku boo ko ñaan la looy gis. Te nag ma laase waat beneen man tam, sëriñ saa ngi tas sëy yu bëri. Sëriñ si Yàlla xam na ne de ñi ngi tas sëy yu bëri. Barki démb gis naa ci benn waay bu ma woo na ma sëriñ diw moo ma seetal, na ma sama jabar ji jiguma, naa ko fase ndax ba ma ko takkee ba léegi nag sama liggéey doxul, naa ko wàcc. Bi ma ko seetalee ma ne ko bu ko mas a wàcc ci àdduna, ndax seen sëy Yàlla suñ borom takkee na ko ci aras avant ngeen di juddu. Kon su ngeen àndee nii rek Yàlla moo ko dogal. Gis nga am indi woo ko fi, ñàkkit am tamit doo ko yóbbu, indi woo fi am te doo ko yóbbu. Kon nag lépp lu ci waaye gis fii rek, boo ci jàppalee sa bopp rek mën nga ci génn. Waaye diw jiguma, ku ñëw rek am nga wërsëg. Bul na bil na jiguma la jiguma de, wërsëg am pagaay ngeen am. Xaj na kay dangaa toll tolluwaay boo xamante ni il faut nga dem ut ci ay ñaan wala nga génne ci ay sarax, su ko defee Yàlla suñu borom ubbil la. Waaye bu ko jiiñ nit, moromu doomu aadama bu ko ko jiiñ. Sëriñ si nga xamante ne dañuy toog ku ci nekk naan diw mënul lii, maa man lii, man ñooñu moom dama leen di bàyyi ñoo xam. Waaye xam naa daal yoo am mbedd la rek, ku bu neex rek ñaajal jàll. Waaye daal képp ku ñuy seetal moom di la gëstu, dawal, mënuñ seet. Ku la seetal ñaari baat teg bañal, seet day yegg, seet ba mu wasaa. Commencé ko seetal ko ba mu wasaa, la nekkoon ndaw ba muy mag, nekkoon bu yàgg na nga ko ko génnal ba mu jeex. Su ko defee ba mu xam boppam ni nga ko seetal. Man de nii laay seetee.
Ndax garab bu la sutul du la may ker. Muy noonu, mu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm rek. May wax na ndam bu duggee nag, ku ñu xam ne moo ko moom rek nañ ko ko bàyyee. Te ñaanal ñu jàmm ak salaam. Jàppale ñu suñ réew mi, jàppale ñu suñ njaboot gii ngir Yàlla. Ñun moom kuñ ci woteel ba nga gañe rek, ku ñu defaral suñ réew a tax, ku ñu jàppale suñ njaboot, teetal ñu suñuy doom. Ndax àdduna nag dafa yàggul dara, te loo fi gis rek nettali la. Ndam moom Yàlla suñ borom moo koy sédd, te ku ko neex la koy jox. Kon képp ku mu ko jox rek nañ ko sante Yàlla suñ borom. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal àdduna wërngal këpp, yàlla na fi jàmm wut. Ñi feebar ñëpp yàlla na leen Yàlla yëkkati ci barke alxuraani karim. Jërëjëf.
Incha Allah, soxna Ndeye Ndiaye Jolof moom la ñu àndaloon tey ci xalimba gu ñaw. Yaakaar nañu ne mbégte bi ñu am bu ko raw ngeen am ci toogoon doon ko teewlu ci biir Sunugal 24. Jokkoo ak moom jafewul, woote leen ci 77 251 05 70 wala 77 409 80 92. Sant leen, gërëm leen ci topp ak teewlu gi, jox leen ni dig daje dul yàgg ak beneen gan. Jaageen jëf.